Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire. Moo ngi noonu, ñu ñëw si vidéo bu ama am solo, ndax xam ngeen ne nag jamono bi ñu ngi wax réew mi njëg yi yu bëree bëri mu ngi wàññeeku, maanaam dund gi ba si sax lu su mel ni courant, ndox yu ne mel. Information yi ñàkku ne nag ñu si bëri ñu ngi siy jot. Loolu nag si li ñuy ñëw tey ak ay leeral yu ama am solo, ànd si nekk ak patriotes yi. Gis ngeen sortie bi nga xam ne sax Aziz Ndiaye daat na koy def, mu jur polémique boo xam ne nag ñu ngi koy def. Waaye tamit lenn si télévision yi, média yi, lii xew te duñ ko yëgal askan bi tamit, mu nekk tamit loo xam ne du ñàkk dinañ si yu tamit def si ay yaatal waaye ay jàngat yu ama am solo. Ñu teewlu vidéo bi ak patriotes yi.
Ah, man de vraiment vraiment nguur gi mi ngi dox bu baax a baax a baax. Man de sant naa Yàlla ndax la ma doon xeex lay xeex ma woon ci zéro. Mais toute façon nag lii Sénégalais yi xaman nañ ko, Sénégalais yi yaakaar nañ ko, Sénégalais yi gëmoon nañ ko, moo tax ñu nekkan ci Sénégalais rek lu ko tax a rey boppam loola moom jaral na ko. Léegi nag ñu wëyul ci télé yi ak plateau yi naan dañuy dindi suspension yi ñu teg ci dund gi, ah dañuy dindi suspension yi ñu teg ci courant bi. Waaye ñooñu léegi taxi léegi population bee koy nangam, dañuy yokk mburu, gëreewal fi sax ay boulangerie. Mais ñooñu il faut nag état day jël ci ñoom ay responsabilité. État mënta nekk guddi bëccëg ci pour satisfaire askan wi, di liggéey pour askan wi gis seen bopp. Am ñetti nit ñu toog di contre vérité daal. Man des fois da ngay diglu ñoo xam ne da nga naan ñii ci man réew la ñuy waxe quoi, mais dëgg moom lu mu yàgg-yàgg dëgg. Am na yoo xam ne état bi, dégg naa gars yi naan état bi daa war a génn communiquer ci courant bi mu wàññi. Lu muy communiquer? État bi fi ne lii mu def moo ko war, te askan wi ñooy dem ba gisal ko seen bopp. Man vraiment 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 man kontaan naa ci gouvernement bi. Li ma leen doon ñaanal démb laay di ñaanal tey, Yàlla bu leen cat jiitu, te ci kàttanu Yàlla dinañ réussir, dinañ am deuxième mandat, dinañ am troisième mandat. Da nga gis ni ñuy taale àll bi di dem, courant bi booy Jean Baptiste, non booy Jean Michel, lamp yaa ngi tàkk rek. Ñooñu am nañ kontaan ak mbégte goo xam ni lii ñu leen defal depuis 1958 ba léegi kenn deful leen ko. Léegi nag ñooñu da ngaa dee ne bu voté ñëwee du la voteel, dinañ la voteel ngir gis nañ ni defal nga, indi nga leen ndox, indi nga leen courant, boo leen diggee wàññi dund. Moo tax gars yi seen deuxième mandat, man ni ma ko gisee sax jëru sax campagne. Ñu ci nekk nag di fontu nit ñi, di wax lu dëgg, di caaxaan, ñooñu il faut ñu jëlal leen seen wàll ci nar wi, dig leen ay daan. Bu doon Sénégal ku toog ci télé yi di fen ñu alamaan la 3 millions bi léegi fen jeex.
Non, état bi moom génn di def ay communiqué moom daanaka jaru ko, ndax ñun moom ñu ngi fi, am nañ jot, am nañ connexion bu doy. Lépp lu fi état bi def ci lu baax dinañ ko tasaare ba sénégalais yépp gis ko, ndax réseaux sociaux yi dara gënu koo gaaw ci communiqué. Te ñun réseaux sociaux yi Yàlla def na wax dëgg Yàlla ñun patriotes yi ñun ñoo ko monopoliser. Kon état bi lépp lu mu fi def lu nekk, incha Allah ci kàttanu Yàlla, lépp lu ñu xëy def balaa jant bee sox, Sénégal gi yëpp dina si jot. Waaw, dinañ ko partager ba Sénégal gi yëpp gis lu baax li nga xamante ni moom la gouvernement bi di def. Waaw, loolu moom baye boo sax ñu bañ cee sonn.
Ne moom koy réew bu sàcc gi dakkee, gis nga réew bu sàcc gi dakkee, xaalis bi di dem fa mu war a dem, réew mi neex. Ñi fi nekkoon nag, gis nga Sénégal li fi wàcc ci dërëmu xaalis, li fi wàcc ci alal, kenn xamul nu toll. Tabax na réew mi bu yàgg yàgg yàgg, waaye lu ñëw ñu séddoo ko seen biir. Lii rek moo ne woon problème mu Sénégal, maanaam ay njiit yu jub. Yàllaa ngi soog a may njiit yu jub. Njiit yu jub boo ko amee rek réew mi day développé, day développé. Te beneen avantage bi ci nekk, surtout ñu nekk bitim réew, bu Sénégal neexee tubaab yi ci boppam xoolal ñooy commencé, parce que dañoo soxla africain yi, te ñoom seen réew yi ay màgget rek fa nekk. Te bu africain yi commencé ñibbi, ngay gis ay titre de séjour ak ay visa, yooyu yëpp dañ koy dindi. Maa la ko wax, moo tax ñoom Sonko nañ leen ñaanal gudd fan. Wallahi azim, lu ci waay xeex ci projet bi jar na ko. Billahi wal kitaabi. Waaw, yow léegi lii lan moo ci nekk ci seen bokk na ci li ñuy njëkk a voté, mais voté guñu loi. Xam nga loi dañ koy defar, loi du n'importe comment lañ koy bindee. Bind loi yombul. Biñ fi nekkee ba tey, defe naa vote du budget li gënoon urgent mooy vote du budget. Leneen li mooy dindi mbalaanu kiiraay saay-saay si. Ci loolu lañ doon sëgg, mbalaanu kiiraay, vote du budget. Léegi nag loi yi ñu war a réforme yi, loi yooyu ñu ngi ñëw. Loolu ay projet de loi la, ci gouvernement bi lay jógee. Bu dee proposition de loi aussi, loo gis dafa am temps heure. Ba tey gisagoo fi benn loi buñ fi proposé wala yu demee noonu. Ñu ngi woon ci bot parce que niñ fekkee réew mi la, budget bi dañuy vote de budget. Leneen li ñoom Sonko ñëw di wax leeral askan wi. Leneen li mooy dindi mbalaanu kiiraayu yenn saay-saay yi demoon di nëbbutu Assemblée nationale. Waaw, mais loi yi ñu njëkk a tëgg, gëm naa ne dina ci bokk. Bind loi nag yombul, mais gaa yaa ngi ci, dinañ réformer réew mi de. Yéen lii ngeen di def dafa xew yi quoi.
Dëgër na, ñëpp xam nañ ko. Waaw, mais dëgër gi mu dëgër du ñun ñoo ko dëgëral, yéen a dëgëral réew mi. Waaw, yéen a dëgëral réew mi, ndax yéen li ngeen wax ne moom ngeen fi bàyyi, bàyyiwu leen ko fi. Li ngeen wax ne moom ngeen amee bor si dette bu Sénégal amut, loolu amut. Waaw, da ngeen a falsifié seeni chiffre ñëw taxaw, waaw, ne bàyyi nañ fi nangami milliard, loolu amut, jaxas lépp dem. Léegi nag jub jubal jubanti googu, loolu ñuy jubanti nag, bala ñu ko def bay jubanti ba réew mi tegwaat si yoon dina xaw a metti, mais lii du yàgg, lii du yàgg. Ndax démb rek gars yi assemblée woote nañ loi yoo xam ne banque yu bees yu war a ñëw pour financer Sénégal, banque yu bees yoo xam ne dañuy financer Sénégal ba pare te doon te ba pare te dette bi du seer, li ngay fay du seer. Du comme Macky Sall xam ne buñ la lebalee 10 000 nga fay 15 000, déedéet, lii 50-50 lay doon. Te banque yooyu noonu pare nañ, ñoom ñëpp woote nañ loi ba saa yi léegi financement yi commencé. Réew mi moom tay day dox, réew mi day neex de, waaw day neex de. Daal moo da nga naan xaalis Sénégal la gaa yi lekk ngay wax, Sénégal gi moomul xaalis ba muy dox, li waroon doxal réew mi laal moom ngeen lekk séddoo ko seen biir. Li ma la wax kay du dañ, li ma la wax kay yaa gën a xam nu nga ko nangu xaalis bi nu muy doxee. Waaw, yow ay kenn nit te am ay 400 milliards, 400 milliards sax pour fay la kenn nit ku ñu toppee 125 millions milliards nga taxaw ne man mën naa ci fay 400 milliards pour ñu bàyyi ma. Xam est-ce que kooku la mu denc 400 milliards yooyu noonu bu ko génnee keneen génne ko, keneen génne, keneen génne ko, bu yàggee réew mi du am xaalis, réew mi mu am xaalis, réew mi du am xaalis de, ndax li xaalis bi fi mu war a dugg dafaa dugg, loxo yi xaalis bi war a dugg pour àgg si askan wi, loxo yi la xaalis bi dugg. Waaw, loxo yi dafa ñëw si xaalis si yenn loxo, xaalis bi dafa ñëw si yenn loxo yi, gars yi si dugg seen biir toog di gunaandaat. Waaw, te mën naa ne si seen kay Macky Sall yu mujj yëpp afi àdduna Sénégal noonu la dem. Sénégal moo xanaa ay 2002 boo nee ay 2018 2019 yooyu xëy na mënoon naa tane, mais 2019 ak léegi moom Sénégal dafa gën a dellu ginnaaw.